Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen bégee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax a baax a baax, di like vidéo yi. Gars yi, like leen vidéo yi, waa baax na, di leen ko like. Gars yi, bu loolu weesoo, gis naa démb Khalifa Sall li nga xam ne moom lañ ko def fële ca place de l'Obélisque. Gis naa yenn patriotes yi nag naan lii day yàqal Ousmane Sonko, waruñu koo def. Yéen, est-ce que yéen man dama leen a yee ba sonn. Xam naa damay mujjee gàddu sama yet di wër ci kër sama abonné yi quoi, di leen yee quoi, di leen yee ak ay yar. Doo leen yeewu yéen. Khalifa Sall liñ ko yuuxu fee, lan la mun a yàqal Ousmane Sonko ba ngeen naan lii day yàqal président Ousmane Sonko? Ousmane Sonko bu fekkee moom dafa taxaw ne buñ yuuxu benn leader, loolu waxu kilifa la. Ousmane Sonko kilifa la, taxawaayu kilifa rek la mun a taxawee. Mais ñii nga xam ne ñooñ lañ doon yuuxu amuñu problème ak Ousmane Sonko. Ñun askanu Sénégal ñun la ñu amal problème, mais amuñu ak Sonko problème. Kon nag bu fi kenn taxaw naan Sonko waxoon nañu lii, dama ne beneen yoonatee bu Khalifa Sall ñëwaatee ci public bi yuuxoo leen ko. Bu gi kii nu mu tuddati Pape Djibril Fall bu fa ñëwatee yuuxoo leen ko. Dama ne loolu mooy yoon. Khalifa Sall bi Barthélémy Dias ñëwee war askan bi taxaw wax Ousmane Sonko lu ko neex, da ngeen dégg mu naqarlu loolu. Yéen Khalifa Sall naqarlu li Barthélémy Dias Sonko ngeen di naq li Barthélémy Dias def Sonko, Khalifa Sall naqarluwu ko. Yéen ngeen di naqarlu li ñu yuuxoo Khalifa Sall. Yéen kañ ngeen di am fulla ci seen bopp tuuti? Am leen fulla ci seen bopp. Ku leen faalewul bu leen ko faale, ku leen lijjantiwul bu leen ko lijjanti. Khalifa Sall lijjantiwu leen pour muy leer seen bopp. Xam nga lan lay lijjanti? Na bokk rek ak nu mu mënti bokkee baax na. Khalifa Sall loolu la tal, mais talul seeni soxla yéen. Talul ba xam yéen a ngi jàng, talul ba xam am ngeen liggéey bu baax, talul ba xam yéen a ngi lekk ba suur. Li mu tal wax na leen ko, te moom mooy na bokk, nu mu mënti bokkee baax na, loolu la tal, mais du yéen la tal. Ngeen di naqarlu naan dama am benn vidéo bu ma dugal ci sama beneen scène bi, maa ngi gis ñu naan lii waruñu ko def parce que dañuy yàqal Sonko. Khalifa Sall bu ñu yooxoo loolu lan lay yàqal Sonko? Khalifa Sall lan moo mën a yàqal Sonko ci lu jóge ci Khalifa Sall? Sonko lu dul lu jóge ci Yàlla mënu koo yàqal. Khalifa Sall fépp fu mu ñëwatee ci manifestation yuuxoo leen ko, man maa leen ko wax. Pape Djibril Fall fu mu ñëwee ci manifestation yuuxoo leen ko, parce que ñooñu ay défaillant lañ. Beneen bi ci topp mooy gis ngeen kii nu mu tuddati Déthié Fall boobu noonu ngeen gis mu doon naan day calmer gars yi, même Déthié Fall ci yuuxoo yi la waroon bokk, da ngeen ko war a yuuxoo. Ma wax leen ko fii tey ngeen déggaat ko, te sama wax la nag, na ngeen ko jàpp li ma leen wax ngeen denc ko. Un jour viendra dinañ toog fii ñu waxaat ko. Même Déthié Fall défaillant la, man maa leen ko wax fii. Déthié Fall ci mafia bi la bokk, instant yi dafa feeñagul nag. Li ma leen wax nii téye leen ko bu baax ngeen denc ko. Xam naa dina am ñu dul d'accord nag, mais Déthié Fall maa leen ko wax, Déthié Fall ci défaillant yi la bokk. Dama leen jox exemple bu ndaw. Gis ngeen liste bi nga xam ne moom la Yewwi Askan Wi déposé woon ci élection législative, xaw ma élection kii waa élection député yi. Liste boobu dégg ngeen ñu ne Khalifa Sall moo jaxase liste bi ba tax liste bi jàllul pour Sonko du doon député. Xam ngeen ne Khalifa Sall moo jaxase liste bi, mais Khalifa Sall bu mu jaxasee liste bi ba pare, kan moo dem déposé ji liste bi? Du Déthié Fall. Mais Déthié Fall moo njëkk Ousmane Sonko ci politique. Déthié Fall li mu xam ci politique yépp dafa mën a jël benn liste boo xam ne dafa am ay erreur mu dem yóbbu ko di ko déposé. Xanaa balaa mu koy déposé dina ko vérifier, ndaxte Yewwi Askan wàllu kii nu mu tudd Benno Bokk Yaakaar seen liste ba mu amee erreur ñu jël ñaari jigéen tegle leen, xawma 46 la ak 47, xawma 45 ak 46e personne. Déthié Fall moo feeñal erreur boobu. Déthié Fall nan la mën a xamee erreur bu nekk ci biir liste Benno Bokk Yaakaar ba di ko feeñal, di ko dénoncer, te liste Benno, liste Yewwi Askan bi erreur bi ci am Déthié Fall du ko gis. Déthié Fall gisul erreur bi nekk ci biir Yewwi Askan Wi ci seen liste bi, dem ba ca Benno Bokk Yaakaar gis seen erreur ñoom ba souligner ko ba gars yi def ci ay rectification. Loolu xel da koo mën a nangu. Ni mu def ba gis erreur bee, su ko defoon ci liste benn Yewwi Askan bi da koy gis. Gars yi ñoom ñoo bëggul woon Sonko nekk député. Déthié Fall maa leen ko wax fii, téye leen li ma leen wax kay, défaillant la. Ngeen naan ma ay Sonko waxoon nañu bu ñu yuuxu, même Sonko bu ñu waxee bu ñu yuuxu, problème bi du Sonko ak Khalifa Sall, na leer. Ñun askan bi la ak Khalifa Sall ak ñu mu àndal ak défaillant yi jaar ci suuf di dem ci palais ba di diil. Sonko li yoonam nekk si de. Loolu ñun suñu engagement la, loolu yoonu Sonko nekk si. Sonko day rafetal nii rek naan bu leen yuuxu kenn, bu leen lii, parce que loolu waxu kilifa la. Comme jàpp na ne nag moom moo ñu yilif muy waxee noonu, waaye ndigal li ñuy ji lim ñuy jiital Lim ñuy digal ñu di ko def, daf ci am loo xam suñu yëfu bopp la, ñun ñoo ko moom, xaaruñu ci mu ñu koy digal. Mooy képp ku ñu woor askan wi, ñun suur nañ la. Foofu la affaire bi nekk, mais du ay affaire Déthié Fall. Gars yi, ñu wàccee tension bi tuuti parce que yéen dama leen bëgg da xam naa ne gënuma leen yeewu, mais dafa mel ne bokkuñu ay xalaat quoi. Dafa mel ne bokkuñu fi ñuy xalaatee ak ni ñuy gisee politiciens yi. Moo tax yenn saa yi pour ma wax ak yéen, il faut que ma yéegal niveau bi tuuti. Mais xam ngeen ne man dama koy wàcceewaat ba mu nice. Comme li ma bëggoon wax, wax naa ko, yaakaar naa dugg na seen bopp. Dañ koy wàcceewaat, ñu dem diglu ji Idrissa Seck, après ñu ñëwaat. Xool leen Idrissa Seck.
Nga génn ci mburoog soow bi, gaw ma ni mburoog soow mën nañ ko
Mais ku la wax damaa génn ci mburoog soow yow?
Yaa ngi ci mburoog soow ba tey.
Bien sûr.
Très bien, alors.
Non, ah, non, xam nga yéen damay wax en général te du ngeen ma laaj li ma wax lan la.
Mais Nan nga mën a nekkee ci mburoog soow te génn ci
da ngeen ciy topp rek di commenter. Defal ndànk, ma wax la mburoog soow lu tax ma wax ko. Nu mu demee. D'abord li nga war a njëkk a laaj mooy kuy mburu ak kuy soow.
Ma wax la ki ma jàpp mooy mburu ak ki ma jàpp mooy soow.
Waaw.
Yéen ñaar, yow ak Macky Sall laa jàpp, kenn ki mooy mburu, kenn ki mooy soow.
Juum nga.
D'accord.
Macky mooy mburu, mooy soow.
Ah bon?
Mburu fëriñ a koy jur, fëriñ dugub, dugub siin Fatick. Soow nag la ñuy rat defar soow pël Fuuta mooma. Léegi man li ma ci waroon a doon mooy dolli ci lem 2024 ma yëngal naan. Léegi nag naan bi daa mel ni daf ni ma jotagul, puisque normalement 2024 dafa waroon a bàyyi ma continuer, dafa waroon a bàyyi ma continuer, 24 dafa waroon a bàyyi ma continuer.
D'accord. Alors je Kandji, damay yeggali en fait, parce que mën na doon tontu.
Donc damay naan Déggoowuñu, non, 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 non.
Gars yi, Idrissa Seck mburoog soow, xam ngeen ne yéen dama ko sonal, mais man dama koy topp benn par benn parce que dégg ngeen li nga xam ne moom la wax ci fin bi. Nee na maanaam mburoog soow bi sax moom léegi nee na Macky Sall mooy mburu mooy soow, moom lem la waroon doon, mooy li nga xam ne dañ ko waroon a yëngal après ñu jox ko mu jaxase daal di naan. Maanaam dem na ba ci fin bi sax mu ne dafa waroon a bàyyi après man ma continuer. Maanaam nga xam ne kon moom ba muy même ba muy dugg ci gouvernement bi sax, lu ñu waxtaane woon lañ mooy bu ñu ñëwee ba 2024 après yow da ngay bàyyi, man ma daal di avancer. Léegi ñëw na ba nga xam ne ñu ngi ci cappaandaw gi te gisul Macky teg benn tànk buy wane ne lim diggee woon ak moom dina ko def. Léegi après mu daal di commencé wane ginnaaw nag, bëgg a rocceekuwaat dem jël yoonu boppam. Parce que xam na ne la ko Macky waxoon da koo nax, Macky da koo nax, dana ko woon kaay nga ñëw ñu bokk, bu ñu demee ba 2024 après yow nga nekk sama candidat nga doxal, man ma rocceeku. Léegi Macky dem na ba 2024 mu xalaat ne dafa war a mën a continuer waat, te loolu du arrangé Idi ndax waxante wuñu woon loolu. Moo tax mu daan ne dafa waroon a bàyyi man ma continuer, bàyyi man ma continuer. Léegi yow kon maanaam yow toj nga kaasi quoi, donte ne leeroon na ci askan bi sax, mais dangaa njëkk gën a dangaa gën a waxal ci sa làmmiñu bopp ne deal bi loolu la woon quoi, mooy bu ñu demee ba 2024 yow lay def candidat am, après moom mu bàyyi yow nga continuer. Mel ni yéen daal, yéen askan bi daal, xaw ma nuñ koy waxee noonu quoi. En plus mburoog soow, mburoog soow lan la ci lem di wuti? Lem ak soow fu ñu mën a fu ñu leen mës a boolee ñoom ñaar?
Moo ma jaaxal.
Lu ma leen nañ jàll si troisième cas bi quoi, ngeen xoolaat ko foofu, xoolaat leen kii, yaakaar naa ne xàmmee ngeen ko, mais xool leen vidéo bi.
15 million. Laa la la dama noonu xëy ba dee du million dégg rek nga si am ak gis.
Kon ami internet yi, yéen a ko gis, kii moom fi mu toll nii nekkul kuy bàyyi pari foot. Boo koy raisonné sax di ko poser ay questions.
Moo bari.
Non, Waaw, wuy ma, waaw, wuy ma, waaw, baax na.
bañ naa ko yére bi laay sol.
Boo koy raisonné sax gis ngeen ko yi muy def. Kii moom dafa mel ni fi mu toll nii millions yi dañ koo tiital. Xanaa mosoo tey ay millions sa àdduna?
Mosuma koo téye, naar bee ma ko njëkk a jox. Di ko sant nag, di ko gërëm, di ko wax ni réew mi naar bi moo ko moom nag, na gën a placé, gën a ubbi place yi.
Nga ne mim réew.
Tasaare ko. Non, non, loolu mim réew Bàmbaa ko moom, bokkoo kenn de. Naar bi moomul réew mi.
Réew mi.
Pari foot bi la moom. Bo tax ma wax naar bi lu ma ko war a wax de. Naar bi daal na gën a yokk place yi, booy yi gën a joué. Waaw, man loolaa wax booy yi de. Concentré leen si joué bi, barke bi seen wërsëg a ngi fi, ngeen jàpp lu dul jeex. Ca bàyyi sàcc geeg tux meeg taxawaalu geeg ndoxaan mi. Voilà, loolu laay wax.
Kon ami internet
nag ca nag wuy ma, waaw, léegi comme ça Mak TV day jaay ay dàll yëpp, jox ma si dàll yi.
Waaw, Apollo la ami internet, kon ñoo ko déggandoo, gis ngeen ko. Bon, ñun conseil yu ñu kenn muy jouer pari foot.
15 millions.
S'il te plaît, merci. Jeu comporte des risques, maanaam jeu de hasard dafa am ay dangers yu si nekk. Maanaam bon, da ngay dem ba accro, boo accro maanaam di nga dem téléphone yi muy wone.
Léegi nag gars yi, li ma leen doon won fii mooy ki nga xam ne mooy Kairé 220, mooy l'ambassadeur de tous les chauffeurs camions. Yaakaar naa ne xàmmee ngeen ko ci TikTok bi, mu doon benn patriote boo xam ne mu ngi def liggéey ba am solo comme niñ koy defee ñun ak ñeneen ak ñeneen. Li tax ma woon leen vidéo bi mooy xool leen liggéey bi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko liggéey. Mooy ki nga xam ne mooy Kairé, moom dafa demoon ba chronique ci li nga xam ne moom mooy jeu carte boobu noonu, bugguma leen tudd di leen defal promo quoi. Nga xam ne ku ci chronique la woon, daf daan dem bay sensibiliser xale yi naan leen nañ ko def ndaxte moo gën sàcc, moo gën nangam, liggéey bu baax la. Même ki ko doon interroger dafa dem ba gis ne ki muy waxal ku chronique la. Nga xam ne kii ay waajuram sax buñ ko bëggoon jëlee ci pari foot bi day jafe. Mais xoolal li Seydina Ousmane Sonko liggéey ci moom. Ousmane Sonko leer na ma ne musul gis Kairé, Kairé musul gis Ousmane Sonko, musu ñoo toog, yaakaaruma ko. Tey bàyyiloo na ko ba nga xam ne tey bu gisee ku koy def, xam naa ne vidéo bii bu ko gisaatee day reetaan boppam quoi, ndax tax de day xam ne mu ngi woon ci niveau bu suufee, tey mu ngi ci niveau bu kawe. Mooy maam Ousmane Sonko day def ci yow personnalité, maanaam day def ci yow jom, def ci yow fulla, def ci yow mature, maanaam yow da ngay dépasser yenn yi. Bari na ñu doon jouer càmbar, càmbar laa koy woowee sax ñun suñu terme yi. Bari na ñu doon càmbar ñoo xam ne léegi rus nañ ko, jombati nañ ko, ndaxte ku sell ki moo jële lool ci seen bopp yi. Kon nag koo xam ne maanaam day ñëw jële xale yi ci niveau bi yóbbu leen fële te du jàkkaarloog ñoom sax naan leen bàyyi leen nangam, mais ci li muy incarné rek ci loolu ngay dem ba adapté wu ci yow, ba nga xam ne bu fulla nekkul woon ci yow da ngay am fulla, bu jom nekkul woon ci yow da ngay am jom. Mais kooku te nekkagul président, bu nekkee président lan mooy xam? Xam naa ne waajooju yore borom kàrtukatu xaalis boobu moom day mujjee jël ay kees ki yu mu fi am rek génn Sénégal. Lii moo tax Sénégal Ousmane Sonko ñi muy arrangé mooy les pauvres, Ousmane Sonko mooy ñi muy arrangé mooy ñi ci suuf, mais ñi ci kaw du leen arrangé mukk, parce que ñu ci bari ci ñoom lii tax seen mbir dox mooy askan bi li ñuy gën a ndóol, seen poche di gën a fees ñoom. Léegi nag ki nga xam ne moom ñëwul pour ñooñu, dafa ñëw pour ñi ci suuf mën a tolloog ñi ci kaw, ñi ci kaw duñ ko mën a bëgg. Moo tax da leen xool rek les multimilliardaires ñi ñu fiy woowee ay milliardaires fii ci Sénégal, kenn àndu ci moom, kenn du ci discours bi jëm ci moom bu baax. Même ñi nga xam ne dañoo yor seen dépasse bu doy, amuñu benn problème sax, ñu ci baree baree bari laa wax ñoo xam dañoo jàpp ci liggéey bu baax, dañuy xaw a déranger wu ci Sonko parce que duñu comprendre quoi. Mais nag ku sell gi mu ngi liggéey liggéey bu doy waar. En tout cas gars yi, loolu moo nekkoon vidéo bi. Ah, di leen wax ngeen like vidéo yi, ngeen abonné, te foo leen romb defe yaa yuuxoo leen ko.
Xanaa bëgg réew mi rek, bëgg réew mi rek, bëgg xale am jàmm rek. Te jàmm ñun mag ñi ñoo ko war a dox, ak borom xam-xam yi, moom nitu lislaam yi ñoo ko war a dox, ak mag ñi, ak borom xel yu rafet yi, ak borom ñu ne ko jógee université, borom xam-xam yi jàng université, ñooñu ñoo war a yor réew. Waaye du ay sama xel yoo xam ne jànguñu, xamuñu dara, di wax lu leen neex. Am réew maanaam li population bëgg mooy priorité. Am réew li population bëgg mooy priorité. Macky Sall dañ ko fee tegoon, man ko fi teg, man maa woon Mauritanie, Mauritanie laa nekkoon. Waaye Macky Sall ñoo bokk benn région, man Gossas laa dëkk, Gossas. Waaye Macky Sall politique am moom laa bëggul, politique am laa bëggul, politique am bëgguma ko. Ndax li tax man damaa bëggul kuy xool ñooñu doomu aadama. Fi mu nekk wéeru ma sax, wéeru ma wax sax mënu ma ko daal maa sot. Waaye teewul ma ñëw ndax lan xale yi tax xam man xale yi dee ma dee moo ma ko gën, ñu rey ma moo gën ñu rey xale yi.
Yow ñu rey la moo gën ñu rey.
Waaw.
Moom yaa wax lii.
Billaahi wallaahi, billaahi wallaahi, mun doon laaj benn bakkan li sëñ Abdou Aziz waxoon laa def, ma joxe sama bakkan. Ndax lii poste moo tax ma ñëw, wéeru ma, waaye teewul dinaa ñëw. Danaa dama daan wax bu baax, waaye tey damaa feebar, mënu maa wax, waaye dem ñëw naa. Waaw, loolu tax.